Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Kon mu ngi noonu, mbokk téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Saa su ne Blindé Djinné day am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen, ndax nee naa leen seen mbégte rek mooy suñu contentement. Ba tax na ñu ne leen suñu xalaat dañ koy jël boole kook yeneen i xalaat, jàmb ndaan ngir mu jur xel mu baax. Loolu moo waral si samay doxantu, mbokk yi, may topp actualité. Si samay doxantu, mbokk yi, ma toog ak ndaanaan li nga xamante ne ni oh, kenn du ko werante, kenn du ko laaj kookoy kan. Bii baax dama koy jox micro bi, bàyyi ko mu présenté boppam. Waaye laataan loolu, fépp fu waay mun di nekk ci réew mi, fépp fu waay mun di nekk ci àdduna di sénégalais, Blindé Djinné fekk na la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñu nuyoo buur. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ziar, di sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Soxna Maam Faati Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ziar, di sàkku tamit ñaan ci yow. Waaye moo PDG Boubacar Sarr nekk foofu sa Ndar, maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ziar, ma naan ko borom Casamance, borom Grand Yoff. Moo papa Lambalok mu nga Côte d'Ivoire di waaj pour ñibbisi, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Mamadou Alxuraan, kenn du yow, borom jinne yi, maa ngi lay sant di la gërëm di la nuyu, ah di nuyu tamit borom Kéemaan, ñu naan ko Cheikh Mbaye gaynde gi. Ah, Baye Fall bi, bégee naa la, ziar naa la. Mbër, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am tawféex, yaa ngi am jàmm? Maa ngi lay dalal fii Suñu Xalaat TV, bàyyi la nga présenté wu ak téléspectateur yi.
Waaw, auzu billah, bismillah, ina wane Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe sëñ Abdou Karim Mbacke, jërëjëfe sëñ Touba. Xam nga dinaan jërëjëfe sëñ May Mbacke borom Touba Jaxaay.
Mbokk téléspectateur yi lay seetaan tey, lan nga leen mën a wax si sa tur ak yow yaay kan?
Waaw, yee, man maay Caat. Ñu may woowee Caatu Linguère, turandoo Caat bu Waalo.
Ndeysaan.
Xam nga, nekk xale bu ndaw, juddoo Gunaas, àll ngéwél, yeroo Jaxaay.
Ndeysaan.
Yee.
Caat, nga jot a am ñaata combat?
Waaw, man am naa 11 combat.
Ndeysaan.
8 victoire, 3 défaites. Waaw.
Ngay ndaanaan di champion bokk ci làmb.
Waaw, gis nga, loolu la Yàlla dogal. Waaw.
Ma bàyyi la nga eggali nuyoo yi.
Waaw, di ne auzu billah, bismillah, ina wane Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe sëñ Abdou Karim Mbacke, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe sëñ Mbaye Mbacke borom Touba Jaxaay. Xam nga, di nuyu ñëpp, di la nuyu, di la ziare, di nuyu sa caméraman bi. Xam nga, di nuyu waa Gunaas, waa Jaxaay, di nuyu ñëpp, di bëggee monde entier. Waaw, di nuyu diaspora bi, di nuyu sama adversaire. Yeah.
Ndeysaan, l'acte de fair play, nuyu na ba nuyu adversaire am. Adversaire am nan, mbokk yi, moom mooy Mor Guy gi, ah, doomu Grand Yoff bi war a jàkkaarloog Caat, Caat bu Linguère. Eh mbokk yi, xale bii ma toogal ndaanaan la. Ku yàgg bëgg làmb, ku yàgg topp làmb, xam ni xale bi ma toogal, Caat mi, ndaanaan la, champion la. Maa ngi moom nag dañoo yàgg, yàgg nañ lool, mais ndaanaan la am. Nee naa ko nag ki nga am, Matar Guy gi, day sempi ba ci kaw, dóor si suuf, bopp bee bëri doole, ndax la nekk si Zarko lépp mu ngi ci moom. Mbër, nga ni ma lan?
Waaw, Matar Guy daa am doole.
Waaw.
Waaw, bi du yooyu nag, bi bu xeere bi la. Boo ko digg ñaangatang bi laa juddoo. Biir àll ngéwél yee. Nekk ak samay mag, ñoom Ndiasse, xam nga, ñoom Aada, ñoom Zal sama mag, xam nga, ñoom Mamour sama booy, ñoom góor gi, ñoom Thierno, booy yëpp ñoom, xam nga, tamit ñu teg ma si yoon. Waaw, di sant Ndiasse bu baax ndax moo ma fayal saal.
Ndeysaan.
Ndax xam nga, damay gis may contact di yegg din, xam nga, mu ne ma nii contact bi rek du daan mbër, il faut ngay dem saal. Ma ne ko sëñ Fallou garaawul. Tey jii nii muy commencé ñëw saal, Yàlla ak moom la. Xam nga, di ko sant bu baax. Mais man samay combat nii rarement laay dem saal, dama doon entraîné géej rek. Géej rek, weñ rarement laa koy laal. Ndax man weñ bugguma ko sax. Yeah.
Mais xale bi ngay bëreel moo ko jar, moo tax nga ñëw saal wala?
Non, moom jaru ko de.
Du ko jar.
Waaw, man papaam laa bëgg a bëreel.
Eh, Zar.
Zarko laa bëgg a bëreel.
Ko.
Waaw.
Dof bi.
Dama xam ne lu nekk si man nekku si ñoom rek.
Eh waay, yow tey ngaa bàyyi ba génn ci Matar ba pare.
Matar dama koy daan, du yàgg, incha Allah.
Moo foo teg loolu yow?
Non, dama kaa xam rek.
Yow yaay maye ndam wala?
Non, Yàlla mooy maye ndam, mais dama koy daan.
Liggéey bi la wala lan?
Non, damay liggéey, dama xam ne lu may daj, lu ma doon di teg fee ne dafa metti.
Ñaata séance kon ngay am yow?
Trois séances laa doon def instant, mais damaa wàññi benn séance bi. Yeah, damaa wàññi benn séance. Léegi damay ñëw fii direct, su ma mat naa la fee du ma ñëw saal. Su fekkee damay ñëw saal du ma mat naa lu quoi. Mais ngoon damay dem contact. Waaw.
Ngay daj lu métti ci combat bi.
Waaw, di daj lu métti, ay ñoom maaji maaji. Un, deux. Baye Ma Ndiaye. Xam nga, papa, sama papa Alioune Seye 2. Waaw, ñoom Gedda, xam nga.
Dof bi, borom loxo bu diis.
Waaw, ñoom Yékini, billaay dañ may teg lu métti, barki Sëñ Touba Mbacke. Billaay duñ ma may dara. Waaw.
Ah, Matar, Matar, dégg nga sa waay de, nee na sa papa la soxla.
Zarko laa soxla, borom ndel bi, wala déggoo ma?
Dégg naa la, Matar moo la war a dégg.
Waaw, naas Matar Guy gi, man lu ma koy wax bëriwul. Barki Serigne Fallou, man na taxaw dëggal boobu ñu xeex. Man loolu laa bëgg, damaa bëgg ñu xeex, ñu jihaat ma ak moom.
Yow ñeme ngaa xeex ak Matar yow it?
Matar Guy gi, Modou Yacine bu Faas moo ko daa xeex, moo ko ëpp fit.
Te yow noo def ak Modou Yacine?
Benn jooy la.
Prib dip.
Prib dip, benn loxo moo ko dal, mu ne bëreetul.
Combat boobu maa ngi fa woon.
Waaw, kon xam nga ne man Matar Guy gi, man la laay tiit si moom. Ak tàng ma juddoo biir Gunaas, man dinaa tiit. Man Kanel mooy sama maam. Laamu tukulóor. Mama ba mama di sama papa. Kon du ma nekkee ragal, dañ ma war a génnee biir Gunaas.
Waaw, normalement nag ñooñu ku leen xam ku ne xam ne ñooñu ay champion nañ, ay bañkat nañ. Boo bokkee ca ëtt boo bokk ca gétt googu munoo doon ragal. Mais nag jàmbaar ji leen boole, waaju am jom ji leen boole, sama nijaay, lan relation nga am ak moom?
Waaw, Jolof Events. Waaw.
Jolof Events du moins.
Waaw, ñoom Ñoom Maas, waaw, man Maas moom lu ma koy wax man lu ma koy wax moom bëriwul, ndax maa ngi moom lu mu dee dee ñoo bokk dëkk Jolof.
Maas.
Xam nga, di ko ñaanal jàmm ak wér gu yaram, puissance, xam nga, di ko ne mu dund ba xam nga ba dund saape ko. Man Maas awma lu ma koy wax ndax borom bu baax la. Barke Sëñ Touba. Billaay, man làmb ji nii sax kii waruñu woon bëre man, ndax ku def 11 combat moom waru bëre ku def 4 combat. Mais xam nga rek làmb ji tey nii nii gars yi ku ma am nday ku ma amul nday la, ku ma am nday ku ma amul baay. Gars yi dañuy xool booy yu am turi, da ngay bëre ay 11 combat nga daan loolu yëpp, ba ñëwee pour laaj ñeneen booy yu am turi, booy duñ bugg a bëre ak yow, ndax lan buñ tasee yow si àll bi ngay mbabat wala dara. Gars yi nañ jëlante seen biir ñu bëre. Barki Yàlla, man heure bi ay ñoom armée bu Parcelle laa waroon bëreel. Waaw, ay ñoom kiriku ñoo nekk sama adversaire. Daanaka maa leen ëppale ay combat sax, mais man ñoo nekk samay adversaire. Barki Serigne Fallou. Yeah.
Mais mu mel ni tamit nga bëree gone gi Matar, ah Mass tëgg ko muy Jolof Events, loolu tamit am na leneen loo xamante ne ni tamit mun na la ko apporter waatal tamit si sa carrière lamb.
Waaw, am na lu ko à part, ndax tey jii nii moom su ma ko daanee samay victoire la may yokk rek. Waaw, samay victoire la may yokkal rek. Mais tey su ma jugee si lamb ji nii, maa ngi ñaan Yàlla sama combat ak Ardo taxaw.
Sa combat ak Ardo.
Ardo dafa war a ñëw may ma chance. Waaw, dañoo war a bëre maa ngi moom bëre bu neex. Yee, lamb nekkul ko am tur rek ngay bëreel, mais tamit ñun dëgg la am nañ tur de, mais tamit xam nga nañ jël booy, ñoom nangu ñoo jël booy aussi la moo tax loolu.
Parce que mbëri dañuy xool fi mu gën a yombe, fi mu gën a neexee rek ñu jaar fa. Mais nag lamb daa toll foo xamante ne fi mu toll nii mayente sens la, daa toll foo xamante ne ni population la, ah grand contre petit.
Waaw, noonu la demee nag, grand contre grand dañoo war a mooy xale yi ñu bëre seen biir, loolu mooy yoon. Mais tamit lamb bul ne tey jii nii ñun grand yi ñooy bëre seen biir rek, non non. Lamb du nekkul seen biir rek la ñu war a bëre. Kon gars yi nañ ñëw bëre ñun quoi. Yeah.
Ayca, naka ngay mujjee wax li nga xamante ne ni ñoom ñooy téléspectateur Suñu Xalaat TV ak tamit ndaanaan li nga xamante ne ni mu ngi lay xaar, mu ngay toog ci ay entraînement am?
Waaw, Suñu Xalaat TV moom du ma leen wax dara, di leen ñaan ak jàmm, di ñaan Yàlla seen caméra bi nekk caméra yoo xamante ne ni ay caméra ba ngeen toog di def seen plateau bopp. Xam nga mel ni 2S. Yeah, maa leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Waaw, man nag Matar Guy gi lu mu koy wax bëriwul, bëri na. Na taxaw maa ngi moom ñu baxaar, man damaa bëgg a xeex ak moom. Waaw. Dafa ne man tapet laa, aw ma fit.
Loolu la ma wax.
Waaw, keroog buñ toog buñ nekkee signature bi dafa ne man aw ma fit, bu ma ñëwee léegi-léegi ñu géewoo ñu mu humilier ma. Waaw, léegi damaa bëgg mu humilier ma jour lamb ji, na ñëw ñu taxaw ñu xeex.
Ngeen cons ko ba pare.
Waaw, ñu cons ko ñu xool lamb ji bu mu am bëre, na ñëw ñu xeex lépp, na ñëw ñu xeex. Waaw.
Matar a ngi nii, wax ko ko.
Matar, damaa bëgg lamb ji bu mu am bëre quoi, na ñëwal ñu xeex, ñu xeex. Ndax xam naa fekkee bëre maa la ko dàq, maa la ko ëppale. Man doole bi ngay jaay ëppoo ma ko. Barki Serigne Touba, ndax sama kosu Baye Ma Ndiaye lu may teg fii, man xam naa ne yow ëppoo ma doole. Fekkee doole boobu nga xalaat, man xam naa ne yow ëppoo ma ko. Mais xam la laa bëgg, lamb ji nga ñëw ñu taxaw ñu xeex ma ak yow. Loolu laa bëgg quoi. Ndax yaa ngi wax boobu ba léegi, man maa ngi doo def interview, mais yow combat bu mu taxawee ba léegi yaa ngi wax. Mais lamb ji damaa bëgg nga ñëw ñu taxaw bagaar maa yow. Comme ça nee nga rek may humilier, damaa bëgg jour lamb ji nga jéem maa humilier nga xool. Waaw, di wax nag waa Gunaas nañ ma jàppale quoi, seen doom laa. Waaw, lamb ji sol naa si mobilisation bu doy. Bay di baax maa ngi koy woo si combat bi. Xam nga, di woo waa guy gi gone tey, xam nga, di woo waa Jalsa, xam nga, di woo sama waa koñ, waa Gunaas, waa Waldaan, maa ngi leen di woo si lamb ji. Waa Roubé maa ngi leen di woo. Waa Jaabu Rouge, ah waa Mastawa ñëpp maa leen woo. Ndiasse maa leen sant di la gërëm yaak aada ma ñëwee ba léegi gis naa ni ngeen ma taxawoo, barki Serigne Touba. Baye Abdou maa ngi lay sant di la gërëm. Sama papa Maaji Maaji gis naa ni nga sonne si man, maa lay sant di la gërëm. Mais DG Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Ndiaye Jaxaay, maa ngi lay woo si lamb ji. Bira maa lay woo si lamb ji. Pape maa lay woo si lamb ji. Xam nga Lamine si maa lay woo si lamb ji. Sono May maa lay woo si lamb ji. Satu maa lay woo si lamb ji. Waaw, maa ngi woo nag waa Gunaas gépp, képp ku dëkk Gunaas di yeewoo Gunaas bassin ba maa lay woo. Waa Tëli ba maa leen di woo. Sama xaritu papa yi bàyyi ma kenn. Mafia bi waaw, ak sama papa Ibrahima, sama papa Labo maa ngi koy woo. Di woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Matar Guy gi, Matar Guy gi, Matar Guy gi,
Woo nga ko ñetti yoon, Matar Guy gi. Matar Guy gi, Caat woo na la ñetti yoon, mais Caat, sa kanam gii di saxaar ak ni ngay waxee nii. 4 du moins le 4 incha Allahu rabi, est-ce que nii nga fas yéenee ñëwee?
Non, xamal la moo tax man tey jii nii dama jógee si igri ñëw si igri quoi, kon ñàkk waruma. Ah, te sama booy nekk Jaxaay dañ maa yónni yaakamti ma. Barki Seydina, ñoom ñoo ma yabal, ku su mel ni Umar Dip, Seex ñami ñami, xam nga boo yooyu noonu, ñoom Pulla, ñoom Njaay, dañoo sonn si man, ay ñoom Bas, ñoom Bamba, billaay walaay, ay ñoom Ngañ, booy dañuy sonn si man. Booy dañuy nekk Jaxaay sax mu yónnee xaalis. Ñu bëri nag jóge naa Jaxaay ñib si fii sama kër yaay, mais ñu bëri xamuñu. Tey jii ne boo nekkee si làmb di doxal di doxal, boo nekkee maanaam si bërëb di doxal di doxal, gisoo fa njëriñ, da ngaa war dem xool foo xamante si xam-xam fa lay yookoo. Tey jii nii man damay saako ji xam-xam, amaana bis dina jot Yàlla indiwaat ma Jaxaay. Mais dama leen di ñaan ñoom ñëpp, comme ni ñu doon mobilisé wu biir Jaxaay, nañ ñëw. Ñoom ñoo tax ma jël Matar Guy gi. Te Matar Guy gi damaa bëgg a woon ne waa Jaxaay man champion laa. Waa Jaxaay ñoo war a xam ne Jaxaay ay champion ñoo fa nekk. Ay ñoom Sook, ñoom Maaw Lamine 2, ñoom Boy Waalo, ñoom Yax, ñoom Manu. Booy yëpp ay champion lañ, ñoom Yaaxam 2, barki Serigne Touba, ñoom Ada Fass, ñoom vite fait, ñoom ñëpp ay champion lañ. Xam nga kon nañ jàppale waa Jaxaay. Man nag waa Gunaas laay waxal, nañ ma jàppal dayaa waa mafia weñ gi, maa leen woo si làmb ji. Waaw, ñoom ñëpp waa mafia weñ gi maa leen woo si làmb ji. Mafia get, mafia zil jën bi maa leen woo si làmb ji. Xam nga ñoom ñoo bokk benn mafia. Tanor sa mafia bi tamit maa leen woo si làmb, ñoom ñëpp nañ ñëw. Xam nga ñu dooleel ma, ndax lamb léegi affaire gox la, nekkatul affaire kii, affaire gox la. Waaw, Gunaas gépp maa leen woo si làmb ji. Notaire, xam nga maa leen woo si làmb ji. Xam nga marché bees, booy jakarta maan yi nekk foofu, maa leen woo si làmb ji. Du woo dawkat sareet yi nekk marché bees, dawkat sareet yi nekk Gunaas, maa ngi koy teg si loxo Ibou Feeraay ak Abu Saw, di wax ñëpp ay ñoom tons boo yëpp maa leen woo. Lamb ji lamb dawkat sareet yi la.
Mais mu mel ni lamb game nga woote, ah, lamb game nga woote woo lamb mystique.
Fii ke man mystique, man dox ma si mystique, man entraînement may entraîné moo mu wóor. Man mystique yi ñu may indil, sama papa mooy jël jox ma, ma sootee ko ne ma lii nga koy defee ak lii ma def ko. Man gëw ma mystique, man entraînement laa gëm. Damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Matar Guy gi, barki alxuraan, bu taxawee ñu bagaar ma dóor ko mu daanu. Du yàgg. Yëpp ma sama kosu Baam Ndiaye, yëpp ma sama kosu ron, sama kosu maam bu lu may def yëpp ma ko. Non.
Mais mbër, ni ma la déggee ngay wax ni, oh, ni nga nar a mobiliser woo dina garaaw.
Dëgg lu mu la waa Jaxaay buñ baabee ko rek, waxuma laa waa Gunaas, xajuñu esaat.
Ndeysaan.
Yow xam nga, yow gis nga sama contre maag Modou Yacine, gis nga nu ma def stade bi. Waaw, mooy loolu. Matar Guy gi.
Mais garaawul, tàggatoo waale rek nga waxaale ko Matar Guy gi.
Waaw, Matar Guy gi maa xam ne day wax rek, combat mu taxawee ba léegi def na xaw ma 3 mois day ratatati.
Mais moom ni muy ratatate noonu lay jëfee nag tamit.
Waaw, mais tamit dafay fekk jëfkat ci kaw jëfkat.
Ay jëf de nar naa bëri. Ku jëfut yàq nga jëf, te ku mënul jëf na nga bàyyi ñi mën jëf jëf jëfal.
Dégg nga Olof Ndiaye nee na ku mënul bawoo lu yàq yow. Kon su jour waa moom day xaar. Waaw. Yeah, man keppaar bu ma yaroo moo tax ay keppaar rawul deux, xam nga ay ñoom Baye Ndiaye, xam nga.
Rawul, maa ngi koy nuyu au passage.
Waaw, di ko ñaanal fu mu nekk Yàlla dafa ko jàmm, xam nga.
Moom ak bébéto Ousmane Ndiaye sonduro waale.
Waaw, bilaay bébéto Ousmane Ndiaye. Xam nga di wax nag sama turandoo laa lingeer bu mag. Na nga ñëw si combat bi, soxla naa la trop sama wet ak sama turandoo Caat bu Waalo. Waaw, soxla naa la si combat bi.
Caat ñibbisi na moom tamit.
Waaw, ñibbisi na, waaw. Waaw, temps yi moom maa ngi daj contact, mais xam naa ne moom bu ñëwee si laay gën a dee. Waaw, ndax moom du ma may dara. Ay yetam la yore, ay yooyu noonu di ma xaw a rey.
Et au passage, ah, maa ngi nuyu waale président Waalo, nit ku baax la. Président, yow ku baax nga, yal na la Yàlla defal jàmm. Gis naa ni ngay jàppale xale yi géej, waaye gis naa ni ngay jàppalee tamit waa écurie Waalo, te heure boo ma fekkee stade am noo defee ak man. Président, na jàmm yàgg ci yow.
Lii ni may wax ni damaa bëgg nga dugal ko.
Ñëw.
Tàndaama ak Eumeu Sène, ah, Fathiam, yéen laa waxal sama combat bi añi, yéen laa ko sas ak satu, yéen ñii laa ko sas.
Day dugg.
Yaa ngi comprendre? Ah gaan, bëgg naa lool nga defal ma ko vidéo, envoyé ma ko, ma envoyé ko, envoyé leen ko. Damaa bëgg añi ngeen jàpp si. Xam nga ticket yi tamit, waaw, maa ngi si woo waa Roubé, nañ si jàpp bu baax a baax a baax, ak waa Mastaba ak waa Jaabu Rouge. Xam nga di woo waa Gunaas yëpp, waa Gunaas maa leen woo, ASC Gunaas, ASC Waldaan, waa Géejawaay ñëpp maa leen woo si làmb ji. Nañ ma jàppale te Yàlla tax. Man doomu Gunaas laa, doomu Géejawaay laa. Ñaabu ndaw sama mag, maa lay woo si combat bi. Xam nga bëgg naa nga jàpp si, di la ñaanal ndam, di ñaanal sama turandoo Caat bu Waalo, Yàlla na ko Yàlla may ndam, di ñaanal Baye Ndiaye ndam, surtout Gaynde maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga di ñaanal Thié, Yàlla na ko Yàlla may combat. Thié dafa war am combat.
Ak Bébé Yékini. Waaw, di leen ñaanal Yàlla may leen combat, Yàlla may leen bés bu xam nga rafet seen njort ñoom. Xam nga di ne waaw, àdduna monde entier maa leen ziare, di leen bëggee ñëpp, diaspora beeg lépp. Waaw, di lancer waale benn message Matar Guy gi. Matar Guy gi, yow li ngay jëfe di ko wax loolu noonu, damaa bëgg nga jëfe ko, mooy maanaam kii bi quoi, xaw ma non violence bi. Waaw, loolu lu rafet la, mais dee ko jëfe quoi. Waaw, boo ko jëfee loolu dina nekk lu rafet.
Day affiché indo dawal ka boy.
Non, ah, xaw ma de, mais loolu lu rafet la, loolu noonu lu rafet la. Kon ne ko di ko def, ñu fekk si la. Mais lamb moo ñu boole, lamb bu jeexee jeex na. Waaw, ndax keroog maa lay dégg nga wax yoo xamante ne nii loolu noonu boo ma si fekk see day métti rek. Waaw, maa yow ñoo bokkoon gém bi nag, xamante nañ bu baax. Waaw, noonu la demee nag.
Ay ca, yéen ñaar yéen a bokkoon gem bi, xamante ngeen bu baax te yàgg ngeen a daje. Kon mbokk yi, nañ waaj le 4. Ah mbokk yi, nañ waaj. Mass moo woote, ñu naan ko Jolof Events. Kon mbokk yi, loolu le 4 lay doon incha Allah, ñu naan ko 4 janvier. Na ko ñëpp waaj, na ko ñëpp pare. Suñu Xalaat TV nii rek la koy defee. Gars yi, nee naa leen na tey actualité ji nii nañ leen ko mënoon a toppale, actualité bi nii nañ leen ko mënoon a indilee. Ñu ngi leen di xaar ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jóge Côte d'Ivoire di ñëw, ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy gaynde yi ñoo teewale ji woon drapeau national ak waa axlu làmb, mbokk presse yi leen gunge woon. Ñu ngi leen di xaar tertu bi foofu sa aéroport. Yaakaar naa ni gars yi tey nañuy ñëw. Kon nag mu ngi noonu, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, c'est à vous.